Ma tëj. Li waral ab tukkeem wax naa ko ci zahir, mais vraie raison bi tax Sëñ Tuubaa ñu exilé ko, moom moo ko waxal boppam. Déglul ma wax la li waral màggal gi, nga xam ni Sëñ Bàmba rëyal demam gi. Dafa wax ni sababu xaybati anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Mu ne li waral sama tukki ñetti reason la. Bu jëkk bi mooy suñu boroom dafa bëggoon ma am martaba bu yëkkatiku. Li ñu ko teg lépp mooy dafa am lu ko suñu boroom bëggoon a jox. Loo ci war a jàng, facilité mënulaa may dara ci àddina, du ci àddina, du ci àllaaxira. Bu fekkee nanguwoo sonn ci sa àddina, mënuloo sori. No pain, no gain. Sëriñ Tuubaa moo wax ni nëbbatukum, maa ngi attirer seen attention maan yéen ñépp ala kaddin ci ay coono yoo xam ni badaali daj naa ko qabla an ara, balaa may gis ridan mu abada, ngërëmal Yàlla gu éternel. Mooy am na ñaari mbir yoo xam ne boo bëggee succeed ci sa àddina wala nga mucc alaxira, waajalal sa bopp pour ñaar yooyu, muy coono ak ay métit. Baay Ñas daf daan wax naan ki sonna dëgg mooy kiy wut noflaay ci àddina, parce que day wut loo xam ne amu fi. Yàlla moo wax ne yaa ayyuhal insaan innaka kaadihun ila rabbika kadhan fa mulaqihi. Yow doomu aadama bi, dox bi ngay dox pour ñëw ci man, ci ay coona nga koy defe ba kara ngay egsi. Loolu lañ war a jëkk jàng. Bu ñaareel bi mu ne suñu boroom dafa bëggoon ma nekk kuy ràmmu samaw xeet, kuy ràmmu samaw xeet. Sëriñ Bachiru nee na mas naa ko dégg ci làmmiñam moom Sëriñ Bamba. Boobu mu ngi ci feebar bu metti boo xam ne mënula yëkkati sax boppam. Mu wax ni lii balaa la woon bu waroon a wàcc ci nit yi, ma sàkku ci suñu boroom mu teg ma ko, ñoom ñu mucc. Ràmmu sama xeet nag, Musaa Ka da cee wax wax ju rëy. Dafa wax ni bu dul kon ak demam wolof nasaraanu, te kon billaahi ñépp a dem niiraanu. Mais waxu Sëriñ Tubaa la. Sëriñ Tubaa moo ko waxal boppam, wax ju rëy la nag. Bu la neexee nga jël, bu la neexee bul jël, but waxu Sëriñ Tubaa la. Mu wax ni li waral sama tukki mooy dama waroon a ràmm samay taalibe. Ci arab la ko wax. Mu ne i'lam anna alladina taallaqu bi lawla taalluquhum la daxalu naara walaw muddatan qabla duxulihim aljanna. Mu ne ñi jokk ci man, budul woon seen ak jokk, ku ci dee ci ñoom sawara nga jëm, donte ab diir nga fay def balaa ngay dugg aljana. That's his words, right? Léegi ñooñu boo leen yéenee ak mucc, bàyyi leen ak Sëriñ Bamba. Am na des choses yoo xam ne mën nga koy dégg di ko contre, boo xamul bàyyil. Mus naa lire benn téere Omarul Fuuti yu bu tudda Rimaaxu Xisbi Rahim ala Nuxuuri Xisbi Rajim, muy expliquer li Cheikh Ahmadou Tidiane tere ay taalibeem ñuy dem di visiter beneen nitu Yàlla, visitu kuy sàkku ak mucc. Omar Fuuti yu wax ni Cheikh nee na Muhammadu Rasulullahi moo ko xamal ci làmmiñam nekk sa taalibe yooyu seen ak mucc ci sa loxo rekk la mën a jaare, buñ koy uti ji feneen, that's time wasting. Ñooñu boo leen bëggalee ak mucc, danga leen bàyyi ak ki ñu nekkal. Moo tax Seydina Limaamul Mahdi yu wax ne kullun, kenn ku ne, fal yaxuz, na téye, bi sayyidihi, ci ab sangam, wa malaazihi, ak wéeruwaayam, wa yamal bi ma amara bihi, di jëfe lim koy diggal, wa yaqtadi bihi fi xuluqihi, di ko roy ci ay jikkoom. Ñun ñëpp buñ defee loolu, ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba, li mu mel ak li mu jàngale, boo ko royee ci ay jikkoom, yow murit bi, jëfe ay ndigalam, taalibi Cheikh bi def ko ci Cheikh Ahmadou Tidiane, xaadir bi def ko ci Abdul Qadir al Jilaani, laan bi def ko ci Seydina Limaamul Mahdi, ñun ñëpp bu ñu faatoo aljana la ñuy daje, te foofu la dund gi di gën a neexee.
Parce que aljana kenn du fa dugg ak mbañeel. Gis nga, boo wàccee siraat ci déggu Kawsara ngay jëkk a dem naan ci ndox mi. Boo ci naanee, bépp een ak mbañeel gu nekkoon ci sa xol day dañ. Nga dem ci jën wu ñuy wax Bahmuut, nga lekk ci res wi. Boo ci lekkee, bépp coono bu nekkoon ci sa yaram day dañ. Ñu ubbil la ay bunt, brise bu gën a neex bu géej di la dugg. Nga jàkkaarloo kër goo xam ne ridwaanu xaasinuha, gardien bi mooy malaaka bu am yërmande bu ñuy wax Ridwaan. Wal jaaru Ahmadu, boo fa dëkkee rasulullahi mooy doon sa dëkkandoo. War rahmaanu maa fiiha, Yàlla borom yërmande gi mooy nekk host bi. Xusuuruha dahabun, pale yi or lañ ko tabaxee. Wal misku tiinatuha, misk mooy suuf si. Wa zanfaraanu xashiishun naabitun fiiha, ñax ma fa sax zanfaraan la. Mais pour nga am loolu, il faut nga jege jëfe ndigal yi. Sama benn frère bu ñuy wax.